مثل اسمها بجاي خير من نبات وجل مسكني
Na leen ko waajal. Ndax Serigne Touba kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
خير من نبات.
Na leen ko waajal.
وسليا عليه
Émission bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar.
وكل من قدمني أو سارا.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku taalibe ak mbokki jullit yi. Comme ni leen koy waxee, di émission bi nga xamante ne ni Infos Rewmi da leen ko indil ngir waajal màggal gi, ndax bu ñu jëmee ci 18 safar, ku ne xam ne ñun murit yi dañuy sawar. Galaay Taalibe Bàmba nag nekk ci waxukaay gi di leen wëral ñii nga xamante ni ñoo yër mbindu Serigne Touba, di ko taataanal mbokki taalibe yi ngir ñu ci am yëg-yëg ak a jariñoo. Boo xoolee, ñëw nañ fi suñu émission passé, indil leen fi Jéelaani Mbay, muy sikarkat bu ñëpp ràññee, ànd ceeg Serif Bamba Kara. Tey ñu indil leen benn sikarkat boo xam ne kenn dootu ko laajtee ci, ndax boo nee Seydina Ousmane wala nga ne Maam Thierno Borom Daaru wa ci Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, yaakaari jaam ñi, da nga fay yëg Mandiaye Fall mii ci sama wet, ndax sëñ Mandiaye di koo xamante ne ni dañuy ñaan mu yàgg fi te wér, waaye yàggul ci xarnu bi yàggaay bi nga xamante ne ni, waaye ci mbindum Serigne Touba gi muy yéer di ci jàngal mbokki taalibe yi moo tax ñëpp xàmmee ko. Bu mësaana woote Sorano, ñëpp daw bàyyi li ñuy def. Tey Galaay Taalibe Bamba indil leen ko ci émission en direct bii ma leen koy waxal, muy waajal màggal gi ci Infos Rewmi. Duñ def nag lu dul sant Serigne Touba, santaat ko bu wér a wér, dem ba Touba siyaara fa suñu sang wu tedd bi muy Serigne Mountakha Mbacké ibnu Serigne Bassirou, muy mat sëkk li mu doon tey, doon xalifa Serigne Touba ci kaw suuf, ba ñun ñëpp ñu yaakaar ci moom. Bu ñu fa jógee dañuy delluwaat Mbàkke, ndax ndigal du ëpp du manqué, siyaar sëñ Cheikh Jëmm général kullu Baye Fall lagg ba ndindi, siyaare ji Baye Abdou Karim Mbàkke suñu wasila, ndax tey bu ñu nekkee nii tey doon ay Galaay Taalibe Bamba balay sa yaa ñu defar xam nga. Kon nag duñ def lu dul teewlul mbokki taalibe yëpp pour dëgtal leen Mandiaye Fall, bàyyi ko mu nuyoo. Sëñ Mandiaye, ñu lay nuyu ci émission waajal màggal.
Jaajëfati sëñ Galaay. Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah. Alhamdulillahi wa salla abada alladi bihi lana abada sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi zawina wali wali. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf borom Tuubaa, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké. Di wax asalaamaaleykum mbokki jullit yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum waa àdduna. Ñuy siyaari ñëpp ci nekk si turam santam, di ci jiital yéen ñi nga xam ne yéen lañu fekk fii muy inforewmi.com. Ñëpp rafetlu seen liggéey, ndax ku yër net bi di xool wàllu info yu demee noonu, man wala gis na liggéey boo xarañ bi ngeen di def. Dëgg Yàlla, lépp ànd ak tawféex ak ay jumtukaay mucc ayib. Da leen di siyaar, leen jox seen wàccuwaay ci weeru safar yi. Wax dëgg Yàlla, di siyaar kul Baay Faal. Dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, di ci jiital xalifatul am Cheikh Mountakha Al Bachir, Yàlla fi yàgg lool te wér. Di ci toftal Serigne Abbas ibn Mame Thierno Ibrahim, Mame Thierno Ibrahim, di ci teg Cheikh Jëmb Fall, di ñaan Cheikh Ahmadou Kara Mbacké, njabootu Seydina Ousmane gépp, suñu borom def leen tawféex taysiir. Su tuddee borom Daaru Nuuri ni rek mu yóbbaale ñëpp. Macha Allah.
Waaw, sëñ Mandiaye, bi nga toogee ba mu yàgg ñu ne la Galaay Taalibe Bamba da lay invité ci lu ñu jëm 18 safar, di émission waajal màggal gi, ak taalibe gi nga doon war a fësal mbokki taalibe yi, ban yëg-yëg nga am ci toog tey ñu war a janoo ñu waxtaanee lu jëm ci 18 safar Serigne Touba ji nga xam mooñ defar?
Waaw, balay loolu sax maa ngi jégalu ci li ma faay muy mbër kala jaaj ruur. Dëgg Yàlla, sama buntu ci Serigne Touba bi noo tudd noonu, muy borom baax nu rëy nii. Papa yi Penda ndeysaan xaritam, di ko siyaar bu wér, nga xam ne maanaam ñun comme ni nga ko waxee, lii ñu doon moo ñu ko def. Kon di ko siyaar baax, di ko jox wàcce ak balay sa bëri. Waaw, ci côté boobu nga waxee, xam nga Serigne Touba weeru safar importance bi mu ko jox ak fa mu ko teg, ndax mu ne xarit yow ma sabti zaamini achar li xidmatil muxtaari cheikh safar. Te Serigne Moussa ko wax ci nekk saaw sakkoor. Nga xool weeru safar, maanaam bu teroo jaam Yàlla yi, am na murit sax, jaam Yàlla yi da nga koy xool seen xar kanam ci ni muy tawféexee, maanaam seen sourire, ci ni ñuy dundee ku tedd kii, seen xol yi ni ñuy féexee. Waral yow mi weeru safar teru na. Dëgg Yàlla, nga ci jàngee ni maanaam Serigne Touba sant liggéey bi waxoon nañ ko santale boromam da ciy feeñ saa su ne.
Dëgg la.
Waaw, ku mel ne nag suñu jëmm yi nga xam ni sëriñ bi dogal na ñu mokkal ñaari bayt yi di ci bigal bokki taalibe yi. Dëgg Yàlla, ñu nit dañ ko ci santaat wér. Waaw, ndax sa borom dogal na ni xasida yi ak si kas yi am ñu lu moom.
Te it nga xool taalibi Serigne Touba yi, jaam Yàlla yi, weeru safar bu teroo, même bu dul weeru safar sax, lu ñuy déggalee doon weeru safar bu teroo wax dëgg Yàlla, waaw, da ciy raw.
Da ciy raw. Dëgg la.
Fu ne dañu fay woo.
Dëgg la. Waaw, ndax boo nee ana muridullaahi mooy jullit bu nam ma jëm ca Yàlla. Kon 18 safar buñ ko jëlee, buñ ko cadré ci murid yi jëm Touba, ndax tey boo xoolee Touba dañ ne dëkk la buy dox. Ku tedd ki daan na ko wax Serigne Saliou, mu ne dëkk la buy dox, dëkk bu mu jug dugal la ci boppam ci yërmandeem, nga nangu nga bëgg ci biir yërmandeem na la fi tey uti feneen. Ndax tey boo demee partout dans le monde, fu ne am na dëkk Touba.
Waaw.
Kon ndox bi yaatu na, ndax buñ nee Touba New York, Touba Los Angeles, Touba Manhattan, Touba Bergamo, Touba Brescia, fu ne nga tudd fa Touba tey ci àdduna wërngal képp, ñëpp xëlëb xëlëb yi jëm Touba.
Waaw. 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 Aha. Wax nga dëgg.
Tey ji boo xoolee avion yi saturé na. Sëñ Mandiaye, ñu gis ni importance bi màggal am, bañ na ko ba tubaab yi àndoon seeni maam jël Serigne Touba denc ko, tey dañ koy def feet, wàññi billet yi, fas yéene ànd ak murid yi ñëw màggal si. Yëg-yëg boobu lan la ci taalibe yi war a dox ak seen jëfin?
Waaw, dama lay dogaalewaat sànq ci li nga ni maanaam màggal gi du murit yi rek la concerné wala jullit yi. Ay njaago ñoom woo ñoom Paul, ma leen nuyu de passage, di leen siyaar.
Ndeysaan.
Ñoom benn association ay jeunes yoo xam ne dañuy ànd, ay copains yoo xam ne dañoo màggandoo, ay jullit a ngi ci biir, ay njaago ngi ci biir, ay chrétien, mais dañuy joxe ndogu.
Ndeysaan.
Bu joxe ndogu jeexee, comme ni ko gars yi defee, bu weeru koor di waaj jeex dañuy organiser benn cat, ñoom ñuy joxe ndogu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Noonu lañ koy defee safar gi ñoom it, ñoom njaago yooyu ak jullit yooyu, barke Cheikhul Khadim.
Ndeysaan. Ndeysaan. Kenn kenn Serigne Touba. Rawal.
Tey ñu ngi may woo di wax pour ma kale leen dimanche, man leen dama saturé. Ci négociation yooyu lañ nekk ma ak ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Te seen jëwriñ ko jiite Paul la tudd.
Ki jiite li ñuy def noonu ci Serigne Touba, kenn du rawal sëñ Mandiaye, loolu kenn du ko natable.
Waaw, Paul la tudd, barke Cheikhul Khadim, Paul la tudd. Yaa may dégg? Loolu dafay dellu ci Serigne Touba di nga xam ci alxuraan bi mu waxoon.
Waaw.
Bàyyi woon sax xorondom, waxtuma laa murit ak tijaan ak laayeen nag.
Déedéet. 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 Déedéet.
Nga duggaat ci beneen point, maanaam mooy
Ni tubaab bi yombalee ñëw gi, tey ànd ak murit yi di bàbbeeku di ñëw jëm Tuuba.
waaw kay, waaw. Waaw, xam nga boo xoolee Cheikh Modou Kara ca taalif ba ma nga naan mooy maa ñëw wax ak ña daa wutal Bambaam kenn ñàkk koo waral ba mu yenoo ñal bay dem. Ci fin woy bi nga naan dem ba tubaab yam àndaloon tey seen doom ak seeni sët ñoom dañ di raam ci moroom.
Ndeysaan, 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 dëgg la waaye dëgg la.
Waaw, léegi nag dafay dellu si waat ci Sëriñ Tuubaa li mu ne zimaamul wara asiri la lay fi yadi maaram tuwo min maliki da xaada bil am nii Yàlla ma suñu jaam yi teg sama loxo bi. Loolu nag moo ko liggéeyal Seydina Muhammad ba suñu borom fayee ko. Da cee bëgg génne tubaab bi, da ci bëgg génne chrétien bi, ñëpp ci biir, lépp dafay delluwaat ci xam nga alwaral rek.
Déedéet. Da nga koy dundal ci ilham jamel wala rek moom Serigne Touba.
Waaw.
Waaye sëñ Mandiaye, dama lay dog ñu dugg ci sa woy wi nga xamante ni da nga ko woyaloon sa yaakaar yi tey ak ëllëg borom baax. Dañuy demandé Babacar Ndiaye ci régie bi ak ña fa nekk pour ñu indil ñu woyu Mandiaye Fall bi mu woy yaakaar yi tey ak ëllëgam, ndax ñu mën a gën a développé ci suñu waxtaan, ndax jar na it nit ñi dégg sa kàddu, ndax Mandiaye am na ñoo xam xamuñu woon ni waxtaan mën nga ko, waaye ci sikar si la ñuy toog ndax nag
Dégg gars yi dañoo baax ndeysaan, gars yi day
ndeysaan. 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 Ndeysaan.
ndeysaan.
Da ngay wàccee Mandiaye yëkkati ko baatam ñu koy dégg. Mandiaye, fii ñu tolloon laa bëgg nga may ko mbokki taalibe yi en direct ñu koy dégg.
Jamonoy maami borom baax.
Ndeysaan.
Xam nga jikkoom xam na ne moo di borom baax.
Ndeysaan.
Mbër mu mag mi fi naan maam yor waar.
Ndeysaan.
Moo fi des si doon fi ki ñuy woowe borom baax.
Ndeysaan.
Batin jaaj saayir ga ca maami borom baax. Bu dëgg jëkki ñuy woowe nu ne ni borom baax. Bëgg leer na, sow leer na, biir ba leer na, biti ba leer na, loolu mooy borom baax Mbàkke noor.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, borom baax Mbàkke noor yi, borom géeji leer yi kii la na du fi Seydina Usmaan Baay Cheikh Ahmadou Kara noor lay ne.
Ndeysaan. Ayca.
Loolu nooru suma noor moo dina Usmaan yaay magi umul xayr magi Mustafa ba ji leer le xaa yaa woon borom baax Seydina mu jëmmalo yaay noor yi ni la woon nooraay suma nooro moo di borom baax ni yaay moom yaay moom noonu yaay moom yaay moom yaay moom yaay moom.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Magal Sidina Usmaan ma bàkkaat ci suuf Sidina Usmaan Sidina Usmaan moo doon sa gannaaw yow Sidina Usmaan Sidina Usmaan yaay magi Mustafa yow mu jàmmaloo yow Sidina Usmaan xaala nabi Usmaan nañ fan fii sabina alfan alfan wal kullu xaquna xawilaamida bisni takraaru li anoo lil wudaa wa noori jaraar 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 jaraar.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, sëñ Mandiaye, mel na ni xol seddati na.
Waaw, man nag pour intercéder la, xam naa à la place de lii, xam man ñaari facette laa yor. Fu mu toll nii am na noo may fekkee ma jàngee da nga naan kii du yëngu ci xiin, maanaam mooy rajas xasida yi.
Waaw waaw waaw, loolu danañ ko soxla.
Xasidati faaqat xasaayidal kiraam wala taquuda abadan xayral maraam.
Ndeysaan. Waaw, kooku dañuy bàyyi nga biral ko ci kaw.
Ah, moo tax daanaka kii di nii man sax li ma bëggoon acapella parfois, mais lii boofu animation la rek, ma ni naa tegu ci kawam. Mais xasida yi dama ci yëg sama bopp parfois, ndax nag borom daaru li mu noonu Baye Fall wala Baye Daaru day yaa péng yaa pexe.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Waaw, maanaam mooy
Mu ne Baye Daaru ak Baye Fall day.
yaa péng yaa pexe.
Ndeysaan.
Waaw, maanaam mooy moment bu nekk li mu yelloo mu jox ko.
Am na solo. Dëgg la.
Maanaam da nga ñëw ci bâche fekk kuréel yi toog di jàng xasida, doo fa sax bay xiin naan ni la lay maam Seere Fall, parce que xasida yi dañuy jàng.
Déedéet.
Donc yow fu ne nii bu fekkee da nga limité wu ci benn branche mooy doo bokk.
Dëgg la.
Damay dégg man nag Serigne Touba dimbali na ma ba Hizbut Tarqiyyah bu ñu toogee damay ñëw jàng.
Bu wér. Dëgg la.
Def naa ko tout récemment ngañ loo bi di kuréel 1 Hizbut Tarqiyyah bi ñi ñaanal yaayam deuxième année bi Hizbut Tarqiyyah bi mu jógee seen digg fi ñu doon jàngee fa laa toog di jàng.
Waaw, xam nga boo gisee may indil la lii, maanaam nit ñi ñenn mbokki taalibe yi, man xam naa ne Mandiaye mën na yëngu ci leneen lu dul lii, waaye dañuy départ rek lii mbokki taalibe yi du tey fii ci Infos Rewmi ak Galaye Talibé Bamba ñu jëm ci safar, ñu jëm ci 18 safar gi.
Waaw,
Mandiaye di nga rajas ci xasida yi, di nga ko jàng si ndiidi gi nga tudd ba xolu murid yi tooy, ndax ñi ñuy seetaan loolu rek la ñuy xaar ci équipe Infos Rewmi. Kon Mandiaye dañ doon wane ni lii Mandiaye mu ngi ci, waaye Mandiaye liñ naan tungu ne du teew ñuy nota.
dëgg la.
Kon Mandiaye bu toogee wax ni du ci lii kese kese laa mëne, tey Mandiaye la ñuy bàyyi mu wane boppam ci leneen lu dul xiin yi ci côté de kuréel gi. Bu jàngee sindi di nit ñi ko, bu rajasee nit ñi bëgg, ndax njàng mépp am na, waaye buñ nee njàngu mag dañ naan rajas.
Bu ñu nee njàngum kuréel ñu ne Hizbut Tarqiyyah, bu ñu nee sikaru Baay Faal ñu ne xiin na gaa yi kuréel ñu bàkk. Kon tey dañuy bàyyi Mandiaye mu jóge ci xiin gi ñëw ci rajas gi, bëggal ci mbokki taalibe yi, dugg ci kuréelu Hizbut Tarqiyyah, ñu xam ni Mandiaye comme li nga wax léegi ne borom daaru moo ne.
Buur ne yaa peg yaa pexe.
Kon jeex na Mandiaye, dañ lay xaar nga rajasal ñu surtout ci sindi bi ndax mbokki taalibe yi mën a kontaan.
Yaa rabbana inna wara tadarraw li awliyaika man liyashfaw ilayka ya rabbal wara ya rabbana ya rabbana ya rabbana fakun lana wajjalna lutfan wa amnan ya aad ya man taala lam yakun kufan aad fala takilni ila nafsi falika kun mujiban aishuma ad'uka ya Allah wa lisani wa qalbi zakirayka ma'an inna al-mamati ma'a al-iman ya Allah sabri yaqini fi qalbi bila wajalin hatta uhiba li haqqaka ya Allah wa li ay mawta raxatina mufraqatan min kulli shahrin wa karbin daka ya Allah waqfat li al-jisma haythu farahani fi al-qabri la tubli ul dar ya Allah wa kun nasiri ani sina ma dafano jismi fasitu idan sama ya Allah la tadmumana may ma qad yurayuni bal fiyan kullama akhsa'u ya Allah wa najini wa jami' al-muslimina man wa najwalidati amina ya Allah واغفر لنا ولها والسماء بنا والطف بنا وبها في العون يا الله أنا أتجاوز وإيانا أرحمنا فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزق ما خبر كل وضرا ومن كروب وخوف نجي الله لا تختبر خابما ليست بقادرة ولا تقيب جاحا فيك يا الله واقنا ما من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرسل ذا قين ويولك ذا كفر وينصر من يخشاك يا الله محمد مسك إلى خيار قائدنا لجنة الخلد يوم العصر يا الله عليه صلي وسلم دائما أبدا ومن خفاه ليوم الدين يا الله خرجت يوم سبت زامن أشر لخدمة المختار في شر السفر. Taarix ba mooy ju nekk 300 ak 13 lim bi lay wóor. Su ngeen ma dégloo tey jii ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaj ci xam lu mu xamul, laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul. Ku may jàccaar laa ngi tee ngeen a wedam, man ko xamul laajul ku xam xaw ma leen. Ko toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu mu ko xul falaayam. Nañ jéem a topp Yàlla te toppi ndigalam, te jéem a daw seytaane xammee ndugalam, te jéem a roy royru rijaalu laay, te jéem a royru kulu jaani laay. Alxayru fil muxtaaru wal maxtaaru la fi ladina fusakum taxtaaru xajaakum min al ilaahi nooru. Seex Bamba jagoo kurwaale sin donooroy Ahmadu Bamba.
Ndeysaan.
Ah, Nañ ko dagg foofu.
ndeysaan. Waaw, ndax Ndax sëñ Mandiaye fi nga dugg dafa am solo.
doxal ba ci kanam.
Ndax daanaka buñ nee safar rek, buñ ci newee lu ñu def lu ne rek dañoo war a fësal bis bañ jëm.
Ah kay.
Comme ni ma ko waxee sama ndorteel émission mooy 18 safar, ñun dañ ciy sawar. Waaye nag Mandiaye, man fekk naa la unité 13 nga daaj daaju Baye Ablaye Niang. Ba ma soree jotaay ba damaa defe ni Baye Ablaye Niang fa toog, ndax dégg naa la nga yëkkati sali ala bi nga xam Baye Ablaye Niang soo daan yëkkati magu Ndar yi dañ daan takku di ko déglu.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Mandiaye, nga toog ci kuréelu wala nga nekk ci ay cant di jàng ba nga yëg sa mbokki murit yi wala sa mbokki taalibe yëg-yëg bi ñuy am ba doot ñu yëgati seen bopp, cofeel gi di leen dugg bañ naan dañuy daanu leer. Loolu bu la dalee ci biir cant ngay sikar, da ngay tiit wala dafa am yëg-yëg bu mu lay yokk wala dafa am aal bu mu lay yóbbu?
Waaw, xam nga nag Zikrullah dafa nekk loo xamante ni da koy tarbiya. Soo am na ñoo xam ne nag don leen ci Yàlla may, mais ba tey lu ñu am don bokkul ak ñi nga xam ne da ko tarbiya à bas âge, bas âge ba jëm kaw. Xam nga suñu borom dafa dogal nag ñun ni ñu doon jàngee alxuraan ci daara ji, bien vrai nag soriñ ci, mais jaayee li suñ tubaab dimbali lañ rek la ñu, ndax dëgg Yàlla fu ñu wax ñu déglu ñu. Dëgg Yàlla ni ñu doon jàngee alxuraan, bu ñu jàngee alxuraan mu julli ci sa takkusaan ba pare, noonu ñu taxawee di sikar ñuy gàgganti. Xam nga di sikar ñu ngi dóor ay yat suñu benn croix bu ñu tuddee woon serpent noir, nga xam ne yow booy sikar ba di sa di concentré wu rek dañ la koy fàcc. Ñun noonu la ñu yaree ci sikar. Sa borom dogal ñu ciy dem, ñu ciy dem ba au delà de 95 jëm kaw, ñuy màggaale ñoom jamono waaxid bi. Waaye 97 18 nag la ñu commencé ràññee, xam nga. Waaw, ñiy dem ak moom wax dëgg Yàlla, ñuy yóbbu ci ay baas, ñiy jàngantu ba sama borom dogal li mu dogal, xam nga. Léegi nag seru mboor ci biir loolu, mbokki taalibe yi ak taalibe Serigne Touba yi, sëriñ bi lañ bëgg, xasida lañ bëgg.
Dëgg la. Ndeysaan.
Léegi bu ñu la gisee nga ci yëngu di ci sant sëriñ bi, di ko biral saa su ne, wax dëgg Yàlla ñoom loolu cofeel googu dañ la koy ëmbal, ba tax na ñu xewle rek dañ lay bëgg a woo nga ñëw. Waaw, léegi nag ci biir loolu ñëw boobu nga ñëw, dana la ci jox cër ak daraja joo xamante ni moomu lokk, maanaam mooy danañ la yëkkati, xasida yi moo koy def, danañ la yëkkati day jox la cër boo xam ne day boo xam ne moomu lokk. Léegi nag yow bu fekkee tuuti intelligence nañ ci yow, mooy la sëriñ bi ne wari li waj maaliki sabila kulla muridin saadixin nabila, mooy nabila intelligence boobu nga xam ne mënu mujjee, da ngay jël li nga xam ne mooy succès, li nga xam ne mooy daraja, jébbal sëriñ bi, wàcce sa bopp ci suuf. Waaw, mooy la mu wax nag gaañe nag sëriñ bi lañ bëgg, xasida yi lañ bëgg, ku ñëw di leen ko taggal, suñu borom xaw la dimbali as tuut ci baat bu neex, ba pare araf yi ngay wax set nga mën ko, wax dëgg Yàlla dootuñu baax, maanaam da dootuñu am sago ci yow, maanaam foo teew ci barab nag loolu da ciy feeñ, xam nga da ciy feeñ wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, mooy ni ma ko waxee rek.
Waaw, bu Mandiaye toogee ba mu yàgg rek am xalaatu daaju daaj Baye Ablaye Niang, te bu ñu xoolee ci suñuy at, Baye Ablaye Niang ak suñuy maam wala suñuy waajur ñoo daan bokki baas. Mandiaye toog en tant que xale nekk ci baas daaju Baye Ablaye Niang ba mbokk moroomam yi mën a am yëg-yëg ba daanu.
Waaw, xam nga li tubaab naan l'appétit vient en mangeant, maanaam da nga nekk ci benn air ba beneen air fekk la ci. Maanaam comme ni ma demee nii, xam na su ma sonnee, boo demee nii après ba yeeslu ba xam nga jullee pare wér affaire yooyu noonu, loolu gars yi naan bàyyi doo ñëw rek tëdd nelaw, mais da ngay
Ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
day am comme ni ko musicien bi defee rek, noonu la ko sikarkat bi defee. Sikar li ñuy def musique la, mais mélodie la. Ban musique? Mélodie. Ñii rythme la ñuy def wala parce que yow boo xoolee yaa ngi naan booy way kenn ci am yëg, mooy li la tubaab di wax la musique c'est la communication avec l'âme d'autrui. Qui est l'âme d'autrui?
Ndeysaan, waaw, te muy dëgg, te muy dëgg.
Voilà, maanaam mooy sikar si musique la, mais benn communication booy communiquer envers ñi nga xam ne sont d'autrui, maanaam ñi nekk envers yow, jàkkaarloo yow, du dëgg. Léegi nag ci biir loolu yow boo tëddee di vibes nekk ci benn rythme, mën nga nekk ci rythme boobu jékki-jékki rek am leen fekk la ci.
Dëgg la,
Yaa ngi dégg alxuraan Mohamed bi mu koy njëkk a daaj, yaa ngi dégg, gis nga bi mu koy daaj publiquement mooy ñaar rakk jàmmalaay, gis nga succès bi mu def
dëgg la, dëgg la, dëgg la, fa la ñu fekk.
100 ans yeeg yooyu, gis nga succès bi mu def ci diggante bi. Après Sam nii leen mbokk sikarkat ci lañ ko jëlaat sikaraat ko, dama jàpp ne mën nañ ko defal.
Te muy dëgg. Léegi nag Mandiaye, 100 ans boobu laa bëgg nga may ñu ci ba ci ñeenti bayit wala juróom rek, ndax na mat nañu baatu bi borom Touba jullee ci géej géej léegi ci julli géej bi nga ko waxoon.
Yaa waaw.
Nañ ko waxaat fii ci Infos Rewmi jëm ci safar gi ñu xool.
Ah.
Waaw.
Borom Tuuba jullee ci géej géej léegi
Boo koy xayma man na 100 ans,
na santa Ahmadu Bamba rende seytaane fa jeewal
boo koy xayma man na 100 ans,
wallahi borom Tuuba la yàlla islam fa Ndar géej
boo koy xayma man na 100 ans,
nu magal Sëriñ Tuuba julee ci géej géej léegi
boo koy xayma man na 100 ans.
kon maa ni 100 ans, 100 ans wala boog 111 ans, 100 ans.
Santa, Santa, wala boog 111 ans.
Kii may waxal borom daaru dundal dundal 100 ans wala boog 111 ans.
Santa, Santa, wala boog 111
Usman borom baax dundal dundal 100 ans, 100 ans, lay lay la la dundal 111 ans.
Ndeysaan.
Santa, Santa, wala boog 111.
Ndeysaan, ndeysaan. Waaw, ba Njaay Baye Mandiaye nii ñu ko defee woon ca julli géej gi ca jàmmalaay, defe naa mu ànd ak xiin yi am solo, mbokki taalibe yi ñëw teewe fa, borom daaru fa la ko fekkoon.
Wax nga dëgg, wallaay wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan,
Mandiaye yaa ngi ko defoon ci waxtu diggante tisbaar ak tàkkusaan, gaa yi ràññee baat ba lool, moo taxoon tey faaw ma digtal ko mbokki taalibe yi, ndax ba tey ci sawaru 18 safar gi ñu Sëñ Tuubaa defal rek lañ jëm, ndax buñ nee émission bu Infos Rewmi ànd ak nit ñi ngir waajal màggal gi, kon safar gi dañuy gënal suñuy bakkan, ndax Serigne Touba defal nañ lu ne.
wallaay wallaay ndeysaan, dëgg la, dëgg la, waaw.
Kon ci sawaru 18 safar gi laa lay ñaanaat ci sali allahu Baye Ablaye Niang boobu nga ci waatal ma ci ñetti bayit rek, ndax fekk naa nga def ko ci baas.
Ndeysaan. Waaw, xam nga loolu daal ci air la jógee, mooy alxuraan Muhammad boobu waxaale bi mu koy dagg dama ni Tawreetu
Musa,
Injiilo Isa Zaboro Dawuda Alxuraan Muhammadu Alxuraan
Isa, Dauda, Alquran Muhammadu,
kon Alxuraan Muhammadu Sayyidina
Sayyidina Muhammadu,
Allahumma salli ala Sayyidina
Sayyidina Muhammadu,
Mustafa salli ala Muhammadu Sayyidina
Sayyidina Muhammadu,
Borom Tuuba jara yaakaar Sayyidina Mustafa salli ala Muhammad
Sayyidina Muhammadu, Sayyidina Muhammadu,
Baay borom ba jara yaakaar fii ba fa nu jëm Seydina Muhammadu.
Sayyidina Muhammadu.
Waaw, nii rek lan la daan fekkee ci barab ba bi ngay woote jëm Sorano, ñu fekk la yëngu leen ngay répété pour jëm Sorano.
Nga dëgg, waaw non
Mandiaye, bi nga toogee en tant que Baye Fall, nga toog gëm sa bopp ni war naa mun a dem Sorano, loolu nan nga ko xalaate woon ci gëm borom daaru wala gëm ni xasida Serigne Touba fi mu ci toll foo woote murit war na la faa fekk?
waaw, xam nga Cheikh Abou Kara dafa bind ci olofal ne Bamba dane woon mujj jamono faw samay mbir dana siiw, waxtu wi jot na foo ko woowee mu dikk teew. Bokk taalibe yi amuñu beneen passion bu dul bëggee sëriñ bi, bëggee xasida yi, xii ni mën di bëggal, demuñu boîte de nuit, baale wuñu, fecci wuñu, loolu mooy seen passion. Damay dégg te it nag nit ki aussi bu fekkee am na benn passion, dimbali ko boobu passion boobu mu am nga koy encadré di ko gérer, comprendre parce que tamit seytaan waxul dëgg, yàq na xel. Maanaam boo toogee nii bëgg génn comme yi fu nit boo amul foo dem ci lu jëm ci adéquat côté boobu da ngay dem ci geneen wàll gi.
Dëgg la.
Du dëgg.
Loolu am na.
Léegi pourquoi pas léegi ñun ñi nga xam ne dañ ni li ñuy tudd ci làmmiñ li ci gën ñu ñëw féetewoo mooy kat mun a kalimatul haqq laa ilaha illallah ama dawaa zikru foofu akbaru la Sëriñ Tuubaa wax.
Ndeysaan.
Waaw, ñun ñu koy tudd di ko tuddoo. Léegi fu ñu dem suñu mbokki taalibe yi, suñu am di jàmm yi fekk ñu fa ba la kooku du ñu teral ci jëmmi Sëriñ Tuubaa xasida yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye léegi pourquoi léegi ñeneen ñi geneen wàll gi nag am nañu ful lay dem di woote, yaa ngi dégg, di fa woy seen soppe da bëri te ñoom, pourquoi pas ñun?
Dëgg la, lu wér.
Te yow nga am nga yaqin ni li ngay def moo gën li ñuy def, ndax li may def boo tolloon sa loolu sukuraat buñ la ko teglee da ngay accepté. Li ma fi def boo tolloon sa loolu sukuraat buñ la ko tegal bu ngay déglu lay neex lay doon.
Dëgg la.
Est-ce que ñoom li ñuy def bu ñu tëddee sa loolu sukuraat dañ bëgg ko leen ko tegal? Ah non non, mën naa la gunge kat. Ah déet, déet, nañ ko laal.
Waaw waaw, danañ ca ñëw. Waaye sëñ Mandiaye, damaa bëgg, man maa la koy wax te xam naa ni mën nga ko ci darajay borom baax. Damaa bëgg ci 18 safar gi fii ci Infos Rewmi nga créé ñu fi air boo xam ne tey jii nga ko créé te jëm ci 18 safar Serigne Bamba gi ñu jëm tey Mandiaye. Man xam naa ni mën nga loolu.
Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Cheikh Bamba rëyal demam ga. Déglul ma wax la la waral màggal ga, waaw waaw, nga xam ni Cheikh Bamba rëyal demam ga. Ah, déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Cheikh Bamba rëyal demam ga. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Cheikh Bamba rëyal
Demam ga.
Wallahi taarix ba ama jay sa sin mooy at ma, te moo di li nu Sëriñ Basiiru mbég ma. Déglul ma wax la la waral nga xam ni Cheikh
Bamba reyal demam ga.
Taarix ba ama jay sa sin mooy at ma, te moo di lelug Sëriñ Basiiru mbég ma. Nee na la Yàlla defaloon kalima fi daari defal ko Ibrahima, ba Yàlla buur ba farataal Tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil barri faru leen ila tarsimi la daawe sar ca mbooti yoonu géej ga. Laay bëgg a wax nga xam ne Bambay géej ga boo ko xamul yi jërul jazaawu sakkoor jawaab bi Abdillahi loolu moo wóor. Xat jaakum minal ilaahi nooro Bamba jogo kurwaale sin donooro.
Xat jaakum minal ilaahi
Bamba jogo kurwaale sin donooro.
Ndeysaan.
Xam nga li jar sant Yàlla, maanaam automatisme Cheikh Abdou Kara ñu ko dimbalee. Seulement nag bagage yi musicien di am aussi ñun duñ ko am, parce que ñun ñi ma tey jàng si mbir fu ñu yóbbu École nationale des arts, ni musicien di jàngee do ré mi fa sol la ak composé, noonu lañ ko jàngee. Théorie musicale dañ yor bagage yi. Man mii ngay gis nii, fan yii gis nañ ci net bi man yor violon la ko joué.
Wér na.
Voilà, moo tax comme lii nii automatiquement bu ñu la ko waxee rek, boo defee benn instant bàyyi ay seconde rek day ñëw, parce que loo xam nekk si deret la pare.
Dëgg la.
Donc sa xel ngay travailler rek mu ñëw automatiquement, tonalité bi la fekk rek da ngay mën a dem ak moom.
Ndeysaan.
Mooy création boobu may wax. Du ñëpp la ko Yàlla may nag, mooy improviser.
Dëgg la.
Xam nga loolu nag dañ koy sante Sëriñ Tuubaa, di ko sante borom jumaa ci yor safar gi rek, ndax lii ak sant la.
Ndeysaan. Waaw.
Waaw, ndax Yàlla.
Waaw waaw waaw. Xam nga ak cant moom Serigne Touba mi woote màggalam gi moo ko njëkk a def lu toog fekkee ko bokk kook mbokki taalibe yi ne bu jotatee nañ ko sant la Yàlla. Kon ak cant heure bu ñuy dox dañ ko war di doxaale, ndax dañ ne ku moomul boppam warta fàggu lenn ci boppam. Te dañ ne ndigal caabi la, ni ma koy faral di waxee rek, Bu ëppee du ibbi, su manqué du ibbi.
Waaw.
Ràññee nan la it nag sëñ Mandiaye, xam naa ni kooku moom dañ koy ndar keppee ndax ku xool xam ni waxtu baa ngi bëgg a dab te xam nga kuy dox ci heure.
Waaw.
Daanaka da ngay mujjee bañ a romb ndigal Ne am na sikar bu ma daan taamu it ci sa baat.
Wax nga dëgg.
Ñu daan dégg sikar boo xamante ne Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ko kereloon boppam pour mbokki taalibe yi.
Waaw.
Mooy daan na wax ni fër fu ñu nekk rek nañuy wax jërëjëfe borom Touba, ngeen fente ci sikar bu rëy. Jaajëfe xaw ma dan borom Touba ngeen ko daan defee Ahmadou Kara nee na jaajëf Serigne Touba.
Bala Ah, est-ce que wax nga dëgg.
Kon defe naa ni kooku it dañ ci wax ndax ba tey dañoo jëm ci bis bi tax ñu war a jërëjëfal Serigne Touba.
Waaw, léegi loolu man xam naa nu koy tëjee, mais bis bi Serigne Touba wax ñun nañ ko ci sant la Yàlla. Maanaam bis boobu tamit importance bi Serigne Touba am ak bis boobu importance bi mu am ci Serigne Touba nañ ko bàyyi xel.
Bu wér.
Maanaam mooy Serigne Touba bàyyiwul ba dem ba ñibbisi
Déedéet.
fete ko.
Déedéet.
En général boo gisee kuy bëri ji su demee ba daan la ñëw bàkku, mais nag kuy dem di bëri ji di bàkku borom jumaa ji képp koo sañ ci boobu lañ ko njëkk gisee.
Di bàkku yombul. Waaw. Borom jumaay géej gi moom Serigne Touba.
Yaa ngi dégg? Te daa dem bëri ba daan bàkkuwul.
Dëgg la.
Li indi woon sëñ Mbay Sarr takk xiin yi, sëñ Tuubaa ni mu bañee woon bruit ak ni mu bëggee woon lu tekk tekkaaral, sëñ Mbay Sarr takk xiin yi ànd ak waa kër bi jub sëñ Mbay Sarr yëpp yenu mant yi ñëw dëkk tun di jëngal.
Ca njaareem waa njiin.
Ñu ne ko yow tey bu la ko tëdd ki jàppee rek tey ngay tubaarkàlla, mu ne jaral na ma ko.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Moo daan wax sëñ Bamba Yàlla la moom sëñ Mbay Sarr ca njaareem.
Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko Mbay Sarr ana lii la jublu?
Ndeysaan.
Mu ne ko da ngaa bëri ba daan te bàkkuwoo, ma lay bàkkul.
Ndeysaan, moom sëñ Mbay Sarr.
Waaw, ku tëdd ki accepté.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, léegi nag Serigne Touba départ am lay màggal ne nañ ko ci santale Yàlla.
Bu wér.
Léegi nag Serigne Touba naka la ko daan santale Yàlla? Nee nañ mbutu mbeex lañ ci njëkk a rey. Mbutu mbeex, te mbutu moom maa ngi dégg ci waxi murit ñun Serigne Saliou ko moomoon. Beneen mbutu moom lañ ko njëkk, moom lañ ci njëkk a rey, màggalee ko dëgg. Léegi Serigne Touba ana naka la bëgg ñu santale ko Yàlla ci bis bi? Mooy sunna si ko daan dundal, mooy jàng Alxuraan, jàng xasida, berne doomi aadama yi, lépp lu waaye moom ci salaatu ala nabi ak lu baax, istighfar lu baax, loolu ci woote.
Loolu la ca woote. Dëgg la.
Waaw, nga bàyyi xel na nag lépp loo xam ne islam sit na ko, Serigne Touba sit na ko ci bisam bi.
Dëgg la.
Lépp lu islam nangu, Serigne Touba nangu na ko ci bisam bi.
Dëgg la.
Maanaam noonu la bëgg ñu santale ko ci Yàlla.
Bu wér.
Waaw, bu ko defee sama gaañeeg ñu mel ni man, maanaam nañ ko xamee ne maanaam Serigne Touba dafa bëgg ñu sunnaal bis bi.
Dëgg la.
Du dëgg, tàmbalee ko ci ginaar la wax ba ci gëléem.
Ndeysaan, waaw, nee na bu kenn xeeb ginaar ba ne bu ma ko rey, bu kenn naw gëléem it ba ne bu ma ko rey ci Serigne Touba.
Waaw, xeex ba bu kenn yéem gëléem. Waaw, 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 mi ngi noonu, noonu la ko bëggee. Kon bu ko defee ñu bàyyi ko xel rek, xam ni waaw Serigne Touba daal maanaam yow bis bi fu mu la toll toll na fu ko raw Serigne Touba.
Bu wér. Dëgg la.
Waaw, ndax privilège ci am yëpp.
Dëgg la.
Waaw, nañ waa àjjana sax dañuy yëg safar, waa safar sax dañ koy yëg.
Waaw, waaw, ndax boo xoolee dañ daan xaar ba 18 safar, waaye léegi premier safar ba 18 safar màggalu Touba la ci sa àdduna.
Man je me dis parfois parce que ñun ñu ngi bëgg dee ñun ñu jànkat yi parce que ah non mais dëgg la ko dee ñun.
Ëpp naa def. Waaye nag boo xoolee tolluwaayam jóge Mbàkke Kajoor jaar Louga dem Ndar ñëw Ndakaaru, ndax nee na boo xalaat bu xalaatee ñaari guddi Ndakaaru mi bëgg a jëflanteeg tubaab bi, waaye dafa bàyyi loolu dem liggéey indi ngir ñu jariñu.
Waaw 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 waaw
Defe naa ni kon fukki 18 safar buñ ko waxee ci olof muy buñ ko waxee ci français muy 18 jours, kon defe naa ne war nañoo jaral suñuy bakkan sëñ Mandiaye.
waaw waaw. Loolu am na, loolu am na, waaye nga loolu xam nga defar na ci yërmande.
Bu wér.
Sëñ Tuubaa dafa ne saa yoo xalaatee ñetti guddi na gaa bëgg fital jaar, waaye nag doomam yeeg doomam yu baax yi ak ñu mel ni Cheikh Modou Moustapha ñoom dimbali nañu ci.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xam nga Sëñ Tuubaa la ma ko layal Masaalikul Jinaan gi, barke Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Masaalikul Jinaan gi ku ko ni jàkk xam ne Sëriñ Tuubaa Yàlla fay na ko ñetti guddeem yooyu.
Bu dëgg la.
Sëriñ Tuubaa war naa mën a am lu toll lu mel nii.
Waaw ci ndeysaan.
Isaa sakatu saalikal mabida wa saalika namina wa sabooti bi muy njëkk teg tànkam rabe daa sal ak keneen ko liggéeyal Yàlla ana mu tey.
Dëgg la.
Masaalikul Jinaan warul nekk fii, fii jàkk tukulóor yi nekk benn la warul njëkk nekk, ñu jébal leen ko.
Waaw.
Ñu demate fële ñu ne xaadir yi ñu jébal leen ko. Waaye nag Serigne Touba programme na ne Masaalikul Jinaan avenue Cheikh Ahmadou Bamba la war a nekk.
Dafa wax ni ndeysaan.
Serigne Touba programme na ko, ndax boo xoolee l'obélisque ba Bourguiba avenue Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee.
Loolu Yàlla dëgg la.
Marché Ahmadou avenue Cheikh Ahmadou Bamba bi ñuy def foofu lañ koy defee.
Ndeysaan, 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 dëgg la.
Xam Serigne Touba daram du hasard. Waaw, comme ni nga ko waxee, kon nag Yàlla na moom loolu mu daj fii, ñun 18 jours yi war nañu mën a rey suñu bopp. Waaye man je me dis murid yi, est-ce que réellement dañuy màggali ñu dëkk Ndakaar?
Est-ce que dañu ndax danañu màggali?
Réellement dinañ màggali?
Ah.
Waaw, parce que lii ma gis nii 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 man Yow safar goo xam ne ay juróomi nag la ñuy rey, ñii ay gëléem. Man pour ne nii pour bañ a tudd tur bi di publicité, am na benn marché boo xam ne ci wàllu informatique bi ñuy yëngu. Ñoom seen safar dañ ma woo démb réunion. Ab tey la ñu jënd juróomi nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndax di ko jaay kii joxe 1 million, kii 500. Sëriñ Tuubaa la suñu borom fay ba maanaam lu dul jeex.
Dëgg la.
Léegi nag li naan doole yi bëri si suqo yo avant màggal gi. Nga rakku bis yi avant màggal gi. Fa la doole yi Sëriñ Tuubaa di yëngu.
Première ba 18.
Premier ba 18.
Ndeysaan.
Murid ñu ngi koy màggal.
Waaw.
Ñoom ak jànkat yi moom tubarkalla, xam naa ndimbalu sëriñ bi la ñuy demee rek, waaye ñoom ñu ngi bëgg a dee.
Déet waay.
Xam kay ndax
Ndax kenn ku yëngu ne naa woo.
Mais da ngay xëy bés ne dem juróomi safar mbaa ñeent.
Fii ci Ndakaaru.
Barke Sëriñ Tuubaa, ci safar lañ jógee laata ji dem fële Scat Urbam.
Ndeysaan.
Kii bi ñuy woo boobu ñu ngi ci biir barab bi. Mais ci safar gi di sant sëriñ bi rek.
Waaw.
Waaw, ndax safar la Sëriñ Tuubaa wax.
Waaw.
Waaw, nañ bàyyi Sëriñ Tuubaa nag bés yëpp safar la.
Waaw.
Parce que lam yan uni zajirum wala bii du umuri ila jinaan yi la wax.
Ndeysaan.
Yàlla da ko ne def naa ay bisam yëpp di feet, ndax Sëriñ Tuubaa ay mbiram lépp di mbóot.
Ndeysaan.
Moom ay mbiram kenn du ko jël, léppam dafa Yàlla ak Rasul misaalu mbootum ni biteel bu Yàlla sol kaste ko suuf.
Ndeysaan.
Bis bu bisam yëpp mbégte la.
Dëgg la.
Waaw, waaye nag safar da cee rawati nag, safar nag moom. Waaw, mooy.
Mooy li ma la wax rek, 18 safar ñun dañ ciy sawar. Kon boo tàmbalee ci première jëm ci 18, Mandiaye boo fa yeggee dafa war a leer, ndax li nga wax léegi ñooñ di safar fii ci Ndakaaru jëm Touba, kenn ku nekk xam nga ni la nga ci defoon daaw Serigne Touba fay na la ren lu ko ëpp, te dañ ne safar gi yokkute la.
Tubaarkàlla, macha Allah. Man de yëg naa ko. Wa ma shahidna illa ma alimna. Barke Cheikhul Khadim.
Waaw.
Boo yokkoo xam nga, boo yokkul xam nga. Waaye man de yëg naa ko. Barke Serigne Touba.
Waaw, ndax nee nañ Sëñ Touba mooy fekk ndab lu def dara mu def ci la ci ñëpp yi jariñu.
Waaw.
Ndax sëñ Mountakha suñu yaakaar ji nee na ñi mujjee judd boo leen xoolee ñoo gën a bëgg Serigne Touba, ba ci ñun ndaw ñi dañuy ndaw lu dul Serigne Touba ñor ñu. Kon tey Mandiaye li ñu wax sànq rek, bu ñu heure bi xojee dañ ko fi yemal, donte mënu fee yem, waaye ci biir tàggoo bi ci kaw si Ahmadou Kara boobu dama ko bëgg a déggal sa baat ñu tàggoo ko ak mbokki taal.
Boofu ban la ci la wuru jur la ziyee wala fu mën a ne.
Waaw, boobu rek, boobu bi nga wax rek. Bo déedéet, waaw, boo ci wax Boo ci wax rek.
la wuru jur la zi. Ndeysaan.
Nee leen jaajëf.
Xam nga dafa am benn l'enfant chéri de borom Daaru Noori nii Penda, ma koy nuyu de passage.
Ndeysaan.
Xam nga ndeysaan moom suba. Waaw, Penda xam nga suba la le 18 la anniversaire am.
Ndeysaan moom.
Ndeysaan, te moom dafa bëggoon ñu wayal ko borom Daaru Noori ndeysaan. Wala Baba Xaama yooyu air. Xam naa kon Penda xanaa daf ma koy may rek. Ma defal ko ko après incha Allah histoire bu am solo. Bu fekkee nag safara lañ nekk.
Waaw.
Ñu dellu ci ku tedd ki rek.
Kon jeex na. Dañ dellu ci rek Kenn na Serigne Touba.
Ah, di ko Cheikh Modou Kara Mbacké digle.
Lawul wujudu lazi xad zana uqida man
Sant Bamba war na jox.
Ma al baqa'i wa khayrullahi lillah.
Sant Bamba war na jox.
Lawul wujudu lazi xad zana
Idam.
Loolu dafa yëngal aras
Ma al baqa'i wa
Sant Bamba war na jaam lawul wujudu lazi xad zana uqida
Sant Bamba war na jox.
Ma al baqa'i wa khayrullahi lillah.
Sant Bamba war na jaam lawul wujudu lazi
Xad zana Loolu dafa yëngal aras
idam. Mal baqa'i wa
xayrullahi. Sant Bamba war na jaam ne leen jaajëf borom Tuuba.
Nanu jaajëf Borom Tuuba.
Loolu dafa yëngal aras ne leen jaajëf borom Tuuba.
Nee nanu jaajëfe Borom Tuuba.
Malaka yëpp a koy béggee ne leen jaajëf borom Tuuba.
Nee nanu jaajëfe Borom Tuuba.
Loolu dafa yëngal aras ne leen Tuuba.
Nee nanu jaajëfe borom.
War na jaam shukuran jaajëfe borom.
War na jaam shukuran jaajëfe
Borom Tuuba.
Waaw, Baye Ma Ndiaye, foofu la lay bàyyee nga tàggoog mbokki taalibe yi, ndax xool seddati na. Bu ñu jubee ci 18 safar nga def lu mel nii, dañuy ñaan ci mbaaxu Yàlla ak màggam.
Jërëjëf. Amiin.
Di ñaan baat bi wér.
Amiin yaa xayr.
Suñu borom wéral cër yi, guddal fan yi, ndax xam na ni boo fi yàggee murit yi bëgg, ndax noonu nga koy sante Serigne Touba rek. Ñu bàyyi la nga tàggoog nit ñi ci Infos Rewmi. Waaw, lii daal la ñu doon tey.
Kon gannaaw bu ñu sante Yàlla, jul ci yonent bi rek, di santal ñëpp rek, di leen sant ci invitation bi, ndax yéen lu leen sant doyul. Ah, xam lu tax? Ndax yéen da ngeen di jouer ci suñu promotion. Dëgg Yàlla, lii koo xam ne maanaam boo ko bëggaan da nga génnee alal ju bari, ngeen ñëw defal ñu ko nii ngir jouer ci suñu promotion. Wax dëgg Yàlla, di ñëw fexe ba àdduna bépp ñu seetaan, loolu amuñ seen fay. Kon dañuy ñaan suñu borom yokk barab bi ba mu gën a yaatu, Yàlla na ci ay télévision lépp topp barki Seydina Muhammad. Ku tedd ki am na ko, mën na ko, te Yàlla na ko def. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di santaat sama buntu ci Cheikh Ahmadou Kara, muy borom baax Mbàkke Noreyni nii, su ma ko tuddee yóbbaale na njaboot Seydina Ousmane yëpp. Waaw, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Dëgg Yàlla, dëgg Yàlla, suñu soppee ànd jàmm yéeg ñëpp di leen gërëm. Xanaa di dénk bokk taalibe rek lañ Sëriñ Tuubaa dénkoon ne waj al saxiirana yuxirul kabir, wajal kabir naa yul saxiir, wajal qulubana ala tabaddudi bila tanazuin wala taxasudi wala taxasumin wala tadaaburi wala tabaawudi. Dafa leen na ndaw ñi yërëm mag ñi, na mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi weg mag ñi. Waaye nag ci biir loolu nañ soppante ba noppi di wóolante, di dimbalante, te bañ di xiiroo ak a dox di ŋaayoo, baa ñu nekk ci xestante, baa ñu nekk ci bañante, baa ñu dox coow. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw mbokk yi, di rek la leen Galaye Talibé Bamba andiloon tey ci safar gi, ba tey ñu topp ko ci ndigalu Serigne Touba gi ñuy doxee rek. Waaw, duñ def nag lu dul def nañ defe woon, ndax nee na nañuy rootee ci moom di sotti ci moom, fi ñuy rootee du jeex, fi ñuy sotti du fees. Kon dañuy siyaarewaat suñu yaakaar yi tey ak ëllëg ci Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool moom sëñ Cheikh jëmm, ba liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal seen maam, suñu borom yokk taxawaay, wéral cër yi. Duñ def lu du jaaraat ci suñu buntu rek, ndax Cheikh Abdou Karim Mbacke borom Makaari ma neex la bu Galaye Talibé Bamba melee nii, ginnaaw Yàlla moom la, ndax Mbacke moo ñu fekk ci lu bari, moo ñu fekk ci lu doyoon waar, génnee ñu teg ñu ci yoonu kër Serigne Touba. Kon tey bu ñu dee tiitaroo Serigne Touba ba ñu ci tuddee Galaye Talibé Bamba, dañuy jaajëfal Cheikh Abdou Karim Mbacke, di ñaanal mbokku jullit yi, mbokku murit yi, ñu dem ci màggal yi, demee ci baax, ñëw ci siin, te xam ni ñëpp jëfal Serigne Touba leen yóbbu. Ma koy ñaan sama mbokk chauffeur yi ñu daw ndànk, ndax dañ ne daw ndànk yegg ndànk, yàgg ci yoon moo gën yàgg ci leneen. Yàlla bu mu am, Yàlla na murid yëpp màggale ci jàmm, dem ñëw. Waaye dañuy dem siyaar ñi nekk Italie te duñu bëggee, ku ci mel ni Baye Matar Gueye ca Italie, moom heure bu xëyee jàngal ma, jukkil ma ci sindi di envoyé ma ko. Kon Baye Matar, bërki dem bi ñuy safar ca Italie mu ngi koy yëg. Baye Matar Gueye, Yàlla na fi yàgg teewal te sindi di googu mu koy gën di mën. Serigne Ndiaye Mbaye, xam na ni yéen a ngi ci yoon bi, ak diwaanu Brésil ña fay bëggee Galaye Talibé Bamba. Di gërëm Babacar Ndiaye Soda mi nga xam mooy suñu kilifa tey, yombalal ñu lépp ba nekk ci waxukaay bi ñëpp diñ dégg. Équipe bu Infos Rewmi, Cheikh Diop doomu Touba ji kontaanati na ndax moo nekk ci caméra bi, Omar bu Thiès, Soxna Jaara mi nga xamante ni doomam moo waral màggal gi tey, duñ ko fàtte mu bu kër Mbay Fall, Fall Njaga Penda, Yàlla nga dund 111 ans.
Amiin yaa xayr.
Ñu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di sant it ak a gërëm suñu bàyyi Sele Seck Mbay, moom ma nga ca Touba di xaar gan yi, ak Ibrahima Mbay mi nga xam mu ngi ci Ndakaar di waaj, di suñu bàyyi fi des ñu di leen xoolee bàyyi, di ñaan sama yaay yàgg fi, Alaaji Dàmbay fa mu tëdd Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Waaw, ndax taalibe Serigne Touba loon bu wóoroon ñëpp, defe naa ni ku noppalu lan demee màggalu Touba, kooku ci ndigalu Serigne Touba la doxe. Ñu ngi ñaan fa mu nekk suñu borom defal ko fa xewal yi yaatoo yaat. Di gërëm képp kuy bëggee Infos Rewmi, di leen sant, di leen gërëm, di wax ni ca kaw ca kanam.
Maskani tuubaabaat Misras mi abijaayi Manabaat
Cey 18 safar. Na leen ko waajal. Ndax Serigne Touba kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne.
maskani
خير من نبات.
Na leen ko waajal.
Wasalliyan
Émission bu bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi ñu jëm 18 safar.
Wa kullu man qaddamani
أو سارا فنجني واخرج له.